Bi tey ji ak suba la, Mamadou Fofana, mu nekkaat beneen moment de ferveur ci biir Sénégal, rawatina diggante Ndakaaru.
Bu nar a dajale, ni nga ko waxee, ay milliers de pèlerins ñu war a bàyyeeku fu ne daanaka ci Sénégal ak bitim réew, ngir fekk si woote bi nga xam te ne ni maam Seydina Limaamu Laay Al Mahdi moo ko woote. Et jàpp naa ne moment yu am solo la yuy dajale Sénégalais yi la ci li nga xam ne mooy wàllum diine, ci wàllum ñaan. Mooy tax muy nekk moment yoo xam te ne ni yu am solo la, parce que jullit tamit foog naa ne li nga xam ne moom mooy armam moo di ñaan tamit pour li nga xam te ne nii moom mooy dundinam ak ci li nga xam ne ci la mu nekk ak àdduna bu mu nekk ak loolu. Foog naa ne ñaan gi tamit daf nekk loo xam ne lu am solo la. Ay message aussi am si. Jàpp naa ne le porte-parole de la famille Layène, dégg nga ko li mu wax. Jàpp naa ne effectivement réew tamit boo ko yoree, xam nga koo xam te ne nii dañoo jël lépp jox la, jàpp naa ne quand même war nga am lu bëri loo xam te ne nii war nga ci mën a bàyyi xel. Tànn la ci tànneef boo xamante ne nii mën naa ne yaag say moroom la, ñu bàyyi ñëpp ne yow la. Donc loolu yëpp dafa nekk sas boo xamante ne nii bu diis la, bu am solo. Et tey jii nii war a mën a tegu ci li nga xamante ne nii moom mooy wàllum liggéey, liggéey bi nga xam ne tey sénégalais yëpp moom nañuy xaar, ndaxte nag dëkk bi jamono ji mën nañu wax ne mi ngi mel ni yaramu màgget. Daanaka fépp ay met. Donc mënuñu nekk bu ñu faloo léegi bientôt un an ba léegi nii réew mi nekk ci jafe-jafe goo xamante ne nii daanaka ñun ñëpp a ko yëgandoo, sentir ko ci loo xamante ne nii évidemment jàpp nañ ne ci ab vision bu ko lalee ak taxawaay bi nga xamante ne nii ay orientation yu leer war nañ ci mën a génn. Bokk na tamit ci message yi nga xam ne lancé nañ ko, mooy tamit dawal yërmande gi war a am surtout ci ñu diggante ñun entre sénégalais, mais également ci en tant que kilifa nekk gi nga xam ne moom mooy président de la république war na ko taxawee surtout pour di ko doxee te xam ne borom baatu neen mënul xeex ak borom cakk. Donc loolu yëpp jàpp naa ne ay message la yu am solo yoo xamante ne nii on espère que du tomber dans l'oreille d'un sourd et que le président de la république mu ñuy ñaanal tamit wér, parce que boo xoolee baat beeg yooyu da ngay gis na ne évidemment dafa mel ni ne xawuta wér. En tout cas yëf yi oyof ci kawam tamit ba nga xam ne dina mën a conduire Sénégal jëmale ko ci yoon bi nga xam ne ñun ñëpp moom nañu bëgg.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ginnaaw président de la République Bassirou Diomaye Faye, président bu Assemblée nationale moom it dem na Cambérène naka démb. El Malick Ndiaye sàkkuwaale ay ñaan, waaye wax lu jëm ci réew mi, ne nag mi yëf yi métti na métti goo xam ne faaw mu tegaat ab diir ngir mu yëf yi mën a teguwaat ci yoon. Te bu Sénégal di dund li du kenn kumul nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon te Macky Sall jiite woon ko. Kàddub El Malick Ndiaye, président bu Assemblée nationale, Dame Ndiaye ak Babacar Sow ñooñu ko taataanal.
Ñuy ñaan rek ngeen dolli ñu ñaan bu baax a baax ngir loolu am, te xam ne fuñ mën di toll tamit dinañ leen wax dëgg gi, mu neex mu na mu metti. Bu ñu taalee ba sóor, ñëpp mën cee gis seen bopp, ñëpp mën a dugal seen loxo daj loo xam ne dina sedd seen xol. Loola nag du ci benn weer, du ci benn at, du ci ñaari at. Ci mandat mën na bañ a doy, waaye dina gis ne saa su ne ñi ngi seq di teg ay jéego yoo xam ni ngir askan wi xam ne ñoo ngi ci yoon wi la. Am na nag ñoo xam ne dañuy gëmloo ne ah, mbir mi daa war a neex. Échec nañu déjà te ñun commencé guñu. Ñu ngi door a voté budget, janvier lañ toll. Échec bu fi am rek ñiñ fi fekkoon la. Seen échec la ñu nekk di rectifier, di dabu.
Président bu Assemblée nationale kon ne échec bi fi nguur gi fi nekkoon def moom la ñuy rectifier ñoom ñi fi nekk léegi ci nguur gi. Mamadou Fofana, yan kàddu yan leen ci mën a jàngat?
Man de vraiment bu ma sañoon quand même, nguuru Macky Sall wéy na. Échec yooyu moo tax évidemment ñu choisir leen ñoom, teg leen fi am yaakaar. Donc jàpp naa ne le message plus dafa war a mën a nekk ci fan nañ bëgg a jëmale Sénégal, ci fan nañ ko bëgg a jaaree, lan moo war a mën a xaar sénégalais yi. Parce que tamit ñàkk a yaakaarloo sénégalais boobu, sénégalais yi ci boppam ñu mën a xam ne am brin d'espoir bu ndaw ci seen réew. Mais moo tax xale yi di naan ñoom nañ dem nekk ci ay baykat fële de la ca Espagne. Parce que tamit bu fekkee ne xale yi tey dem nañ ba ñi nga xam ne ñoom xale yooyu ñoo rayante au prix de leur vie, ñoom ñoo def ay sacrifices ba porter leen au pouvoir, lan moo leen motiver ci 10 mois ñu bëgg a jël gàddaay daw réew mi? C'est que il y a problème aussi.
Kon donc jàpp naa ne ci yooyu nañ war a gën a mën a nekk que bëgg a def toujours le procès de régime, de l'ancien régime. Donc loolu war nañ ko mën a dépasser, parce que mbirum Macky Sall, tourné nañ page boobu noonu. Macky Sall, sénégalais yi gis nañ ne ak nguuram doyetuñ leen, bëggatuñ leen. Échec yooyu noonu moom moo tax ñu jël leen teg leen ne le waay waay man de bu ma sañoon mbirum ay Macky Sall ak yooyu dañ koy teg fële, parce que li leen sénégalais yi di xaar aussi, mënoo defagum un an, mais ndaw yàlla fal ci boppam di jël di gàddaay di dem seen yoon, nga bëgg a topp rek toujours dañuy réparer ay échec, dañuy réparer ay échec. Li gën a am solo moom mooy wax sénégalais yi jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund, nan lañ koy solutionner. Li nga xam ne Woy, am tuuti yaakaar, mais yaakaar boobu noonu amu fi.
Jox nit ñi tuuti yaakaar.
Yaakaar nga mi ngi yàqeeku, tax na ne nit ñi tey jii nii amatuñu yaakaar seen réew, investisseurs yi ñëwatuñu. Ñi fi nekkoon fii as néew ci ay secteur privé national, léegi ñi nga ca diggante Conakry ak Côte d'Ivoire. Ñeneen ñi ñi ngi hôtel yi fa nga xam ne moom mooy bitim réew, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc jàpp naa ne les défis sont nombreux et problème mu Sénégal bari na, de telle sorte que vouloir toujours faire le procès de l'ancien régime, loolu nekk lu ñuy jëmale kanam. Nañ ñu wax te porter les discours ci li nga xam te ne nii moo jëm ci dundinu sénégalais yi. Nan nañuy wax sénégalais yi fii ak yenn ay fan lan mooy wàññi ci dund bi? Ñu ngi jëm ci ramadan bi, bien sûr, c'est le prochain sujet. Lan nañuy def tey jii nii pour hausse bi nga xam te ne nii daanaka sénégalais yi dañ koy dund, lekkatuñu, naanatuñu, sonn nañ, ñuy dàq nit ñi seen liggéey, nit ñi di perte seen emploi, syndicat yi taxaw ak ñoom seen. Nan nañuy def véritablement pour sur le plan social pour dundinu sénégalais yi mën a soppeeku? Jàpp naa ne loolu mooy li gën a am solo, que foo bëgg a dem tamit bëgg fa jooytoog yooyu nekkul li nga xam te ne nii véritablement loolu nañuy xaar ci ñoom.
Junj nga ko sànq, beneen événement mi ngi ñëw sax, muy màggalu Poroxaan nekk ci département bu Nioro. Màggal gi ñu jagleel soxna Maam Jaara Buso, waajur wu jigéen bu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké mi sos yoonu Murid. 6 fan la ci weeru février bi ñuy dëkkmal. Démb nag ci conseil des ministres, njiit réew mi sàkku na ci mbooleem ñi nga xam ne sekk nañu organisation bi, rawatina ci ñi aju ci nguur gi, na lépp rafet, na bés bi jekk. Waaye tamit sàkkuwaale ci gouvernement bi mu jël ay matuwaay ngir tali bi mën a am kaaraange te accident bañ a am. Bassirou Diomaye Faye sàkku tamit ci ministre bi nga xam ne moo yor wàllu njënd ak njaay, lépp lu jëm ci ay produits yoo xam ne soxla nañ ko, rawatina ci ay fan yoo xam ne ci kanam tuuti dinañ ci dugg, muy weeru koor ak weeru carême, ne période la yoo xam ne nit ñi li ñuy soxla ci ay produits dafay bëri, nañu fexe ba mu bañ a manqué te njëkk itam jàppandi. Muy également beneen wàll, Mamadou Fofana, gu am solo jamono ji nga xam ne nee nañ dëkk bi dafa métti, produit yi saa yoo demee boutique ba wala magasin ba ñu ne la lii yokk na loolu ba kañ ba léegi prix fixé gul.
Nii solution amagul de.
Alors que mois de juin lañ jëloon ay mesures pour wàññi njëg yi.
Mais parce que mesures yooyu, wax naa la ko, mesures yooyu la ci ëpp ci wàllum populisme rek la basé wu aussi. Et voilà les résultats. Gis nga am ñi nga xam ne mooy mbirum farine bi, buñ la waxee ne la 100 boulangerie diggante.